Très bien, loolu leer na. Modou Fall. Mi ngi loolu njaw ma ngay desaw xambin ba léegi ci coowal Jakarta maan yi. Li ci gën a doy waar nag moom naqar guñ ci am, ndax jafe-jafe gi ñu ciy dund tax na ñuy yëngu fu ne ci à travers le Sénégal. Ndakaaru jot na wàllam, Parcelles Assainies ñu ngi ciy dégg rek ñenn ñu yëngu-yëngal. Lan la ñu war a def ba cette situation ñu mën ko régler te kenn duñu blessé kenn?
Dina jafe loolu, Mohamed, régler situation Jakarta maan yi wala nga ni moto yi te duñu blessé kenn dina jafe. Wax nga ko sànq. Moto yi chaque jour boo dégloo wala nga seetaan télé bi da ngay jàpp ni ay kuréeli kuréel yu daje la, ndax livreur yi, cek-cek maan yi, taximaan yi.
Démb de li ma ci daj, dalal naa ci koo xam ne moom mbiru livreur yi rek moom la doon kii cag-cag ñiy def transport waxu ci ñoom de.
Loolooy man loolu moom Loolu mooy problème bi.
Ça veut dire que ne loolay problème bi nag. Et souvent c'est lui qui est partout sur les plateaux quoi.
Te état bi ñëpp la waxal. État bi moom deux roues yëpp.
Waxul ak ñun de.
Waaw, ñoom nee nañ wax la ñoom. Te état bi man li ma jàpp mooy ñëpp la waxal, moto yi la wax. Moom nag ñëw na ci arrêté bi muy arrêté 89 03. C'est-à-dire lu fi yàggoon la. Wax na ko sànq, waaye gis nga man dama seetlu, Mohamed, ci ne état bi fi ñëw def ci sóobu ci yàkkamti. Ñii duñu priorité. Utal leen ay papier du priorité, utal leen matricule du priorité, utal leen ñuy fay ay droit de priorité. Mais dafa am benn bët bu leen état bi teg muy 28 000 yi, naka la koy def ba dajale ko ci ñoom ba pare. Looloo indi yàkkamti gi.
Xaalis la de.
Voilà, looloo indi yàkkamti gi. Mais gis nga ndàqum ginaar bu la ci fay fekkee yemoo ci kis ginaar, kis da koy dàq. Boo ci dooree xeer mu ñàkk bakkanam, dàqatoo ko, da nga ko bëgg a rey.
Am na leneen lu la tax.
Am na leneen loo tax a jóg. Tey priorité bi du jóg rek jubale ci borom moto yi ci ñu réglementé leen. Baax na, réew mi soxla na ko, ñoom it soxla nañ ko ci li ma jàpp. Waaye dama gëm ni du mbir moo xam ne mën nañ ko régler sax ci un an, ci 12 mois, waxantu la ak ci 3 mois. Macky Sall jàppoon na ko 6 mois, da cee mujj seppi loxoom ba seet. Xam nga nu mujjee ak ñoom, dajale leen jëm ñaajo, ñoom ñëpp ñu toog, mooy ministre de l'intérieur mayal xaye ñu liggéey. Xam na ni mbir la moo xam ni waxuma la caaxaan de, waaye jàppantu sax du ko régler. Parce que tout simplement dañu xool muy màgg, wóoru fi woon am, ñu xool muy màgg di màgg di màgg di màgg ba ni tes ci kaw sénégalais yi, ne tes ci kaw état bi ba régler ko. Fi mu ne nii mën naa ne ay bakkan lay laaj. Su ma nee ay bakkan lay laaj mooy li muy jaral xale yi pour ñu bañ leen a teg ci conditions yi ñu leen bëgg a teg. Bu ko jaralee état bi pour mu teg leen fi, dina jur leneen, jéye ju mag lay jur.
Parce que refuge la ci ñoom ci ñàkkum xëy Voilà, da leen ñu jakartaay ñoo yor kër yi.
ci ñàkkum xëy mi. Te li ci garaaw, politiciens yi ñoo ko doon jënd ji ko jox seen militants yi.
Tu as vu.
Ay at ci ginnaaw. Bu campagne jubsee, politiciens yi ñoo ciy jënd yu bëree bëree bëri jox ko xale yi pour ñu dem di cek-cek, jox ko xale yi pour ñu dem di ci taxi pour am dara. Bu ñu amee dara mën leen a topp. Bu vote jotee ñu voté leen. Boo demee ci commune yu bari, ka fa doon maire tey moo doon jënd Jakarta di leen ko jox. Dañoo demoon bay am quota ci seen biir ministères yi, dem bay am quota, dem ba nga xam ne da ngay dem ci banque bi lépp fi benn fonds, dem jënd ay Jakarta teg ko di ko campagne, di ko politique, di ko jox boy yi nga xamante ni si jàpp nga ne boo tegu ci seen loxo dara duñ la wàcceel ci tali bi, duñ la combat. Waaye léegi nag bu demee ba nga xam ne ñoom ñoo ko ji, suuxat ko ba mu meññi ba ëppi loxo, ëpp nay loxo, ñu bëgg a xëy xëy ne dañ koy réglementé, amuñu fenn fu ñu ko teg fu dul ci 3 mois. Problème lay indi bu mag a mag a mag. Dégg nga li mu wax, nee na ministre bi ñi mu dajale du waa jakartamaan yi, du ñu yor moto yi, ay opérateur économique la dajale. Opérateur économique lu ci yoonam ci moto? Waaye mel ni Ibrahima Pouy yaa nga ca moto ba, mel ni Kader yaa nga ca njaayam gerte ma, yaa nga ca njaayam suuf ma. Mais c'est-à-dire ñoom ñii tey problème bi mooy ñoom gëm naa ne bañuñu ku leen réglementé, waaye liñ njëkk a soxla mooy ku leen formaliser leen ba pare, defal leen formation. Ñii tay nañoo doubler oto ci côté gauche, droite rek la ñuy doubler. Bu dee yaa ngi leen di seetlu ci tali bi, tay nañoo taxaw fu ñu war a taxaw, xàmmewuñu tableau, xàmmewuñu stop, xàmmewuñu policier bu taxaw, xàmmewuñu feu bu tàkk, dañuy gëm rek di dem.
La formation, c'est important.
Loolu lañu gën a soxla. Léegi nag boo rombee li nga xamante ne si mooy priorité bi ci ñoom, yow leen rek nga teg gët muy état bi, muy 28 000 yi, coow li loolu la.
Te 28 000 yi moom la ñu réglementé. Ñoom après dina ci ñëw. Am na ñu ñuy laaj 100 000. Am na ñu ñuy laaj 50 000.
Ba 65 000.
75 000. Te loolu état amu ci benn contrôle.
Xoolal.
C'est-à-dire c'est grave en fait.
Am na ñu ñu laaj 65 000, am ñu ñu laaj 70 000, am ñu ñu laaj 120 000, am ñu ñu laaj 100 000. Nee nañu ay courtier la yoo xamante ni si ñoo leen di dogale ci diggante bi di leen këccët. Waaye léegi état bi bu fekkee mënta Moom lay lijjanti, moom lay lijjanti, dépasse ci joxe ci.
journée bi 3000, 2000 francs.
Te ñoom ñu ci bari moomuñu moto yi. Dañ leen koy jëndal jox leen ko. Ñuy verser 3000 par jour.
Versement yi, oui.
Boo verser 3000 yaay jënd essence bi.
Bi ngay dawee bu paanee rek ngay dem borom moto bi dépanner. Wala nga war a changer huile bi, dem borom moto bi boole ak mécanicien nga changer huile bi. Waaye léegi kooku, bu fekkente ni da nga ko bëgg a teg ni ko da ngay indi 100 000, da ngay indi 28 000, da ngay indi 70 000, da ngay indi 120 000, fan la koy jëlee?
C'est compliqué.
Moo waral yuuxu gi. Gis nga sénégalais, mën nga lekk wàcc ko, mën nga ko dig doo ko def, comme ni fi gars yi def, dig la dig la, ngay toog di xaar ñu dig la. Mën nga ko joxoñ lu mu dul gis, waaye waxtu boo bëggee këccët li ci poosam dégg ko. Sénégalais foofu loolu lu xaar. Mën nga ko wax lépp mu xaar. Dinaa defar réew mi ba mel ni Paris, réew mi 2 mois xale yëpp am liggéey, 20 jours su ma jotee pouvoir bi, tubaab bi mooy jógee bitim réew ñëw fii di immigré, lépp mu toog di ko xaar. Xam na ne munta nekk, mais garaawul. Waaye waxtu woo jubalee ci poosam nag, sa loxo bëgg a dem ci poosam, da koy téye ba pare boole koog coow, coow lu bari. Coow li diggante état bi ak borom moto yi mooy 28 000 yi. Te état bi du leen mës a defal gratuite. État bi 2 milliards yi tudd nga ko sànq. État wu Macky Sall ak bii c'est pas la même chose. Nguuru Macky Sall da doon jàpp bu ànd ak kalkin. Donte dina def politique politicien, mais day xam ni fii bu fi dóoree ñëpp mën nañ ko tàccu, waaye du ci dem jusqu'au bout. Fa muy mujjee mooy neexal leen pour am seen électeur. État bi nag da cay boole tuuti dëgër bopp goo xam ne bokkut, amul kalkin. Moo ko daloon ci marchand ambulant yi, moo ko dal ci jaaykatu fëgg jaay yi, waaye fi mu koy gën a dalee nag mooy ci jakartamaan yi. Marchand ambulant yi néew ñu leen woon jóge leen fi te joxe 10 000. Déedéet, dañu leen woon jóge leen fi. Jàkka dawal ko ci fëgg jaay yi dañu leen jóge leen fi. Waaye léegi nag ñii bon leen dem leen ñu réglementé leen ba pare ngeen jox ñu 28 000. Ba pare ci biir 28 000 yooyu ñoom nee nañ day ëpp. Am na ñoo xamante ni si dañuy joxe 65 000, ñeneen ñu joxe 70 000. Tey wax na lu am solo, ki la jaay moto Mohamed ba pare jël gaalu looce bi dee ci gaal gi, foo koy boo koy indiwaat fan nga koy jëlee ji anamu moom? Ki jël yoonu Nicaragua bi mu ngi États-Unis moom anamu? Ki la jaay moto bi ba pare fekk na moto sàcc la la jaay. Jour bi mu la ko jaayee la la mujjee bañ a gisati. Boo koy woo pour mu ñëw indi copie d'identité fan lay jógee? Fan la lay indi copie d'identité?
Moo tax jëluñu loolu lépp en compte. Affaire bi tàgga témbe ci parax parax bi ñu ci dugal pour bëgg a régulariser leen. Coow li day bari rek, mais jafe-jafe yi ngeen lim yëpp mooy ñëw tàgga témbe ñoom li ñu bëgg a def.
Tagga témbe gi, jafe-jafe yooyu bu ñu ko réglé woon sax dina gën a tagga témbe.
Ah oui.
28 000 ñii du génn ci waxi kese ah. Te ñoom bët yi teg, te ñoom état bi benn bët rek la am. Muy naka laay fexe ba Mamadou mi 28 000 génn ci poosam. Mohamed mi nu may fexe ba 28 000 génn ci poosam. Xam nga loolu lépp nag loo leen ko teg. Dige bu bari.
C'est ça.
Bu ñu dig sénégalais yi, teg seen assemblée nationale, woote seen budget, ñun ñëpp ñu toog di xoolante, xamaguñ fu ñu jëlee xaalis. Ñu ne nañ dem ci néew ji doole yi jéem fa ut xaalis pour jéem a saafara jafe yi néew ji doole. Waaye néew ji doole bi nga xam daa toog di tàcc, boo ko laajee 28 000 muy lijjanti dépasse, mais du la ko jox, cooy bari rek. Moo tax coow li jeexagul.
Coow li bari.
Ci kanam la jëm.
Sur la situation des motos Jakarta ak surtout régularisation bi jur na coow lool ba ci sax xët-xët yu bari bari ci région yi, jaral ndaw ñi digital pneu. Alors c'est quoi la solution ba ñu tàbbi accompagner leen ci régularisation boobu te du am benn coow?
Dellu ginnaaw.
Dellu ginnaaw déjà.
Déglu les acteurs.
Mais le processus est déjà enclenché.
Non, dellu ginnaaw.